Maaleykum seen gis nga sama voix bi sax mi ngi commencé bañ ndax journée bi elle a été longue, mais ça va, alhamdulilah. En tout cas, li ñuy wax rek ci tendance yi mooy ñun on est vraiment très très satisfait, parce que mën nañu wax ne nous sommes le bébé, le maillon, le dernier né. Résultat yi, nous pensons vraiment que baax na. Li ñuy def rek mooy continuer liggéey bi, nekk ci terrain bi, jege population yi, waaw, pour mun a tabax République des valeurs bu gën a màgg fii ci Kër Massar. Bon, maintenant globalement ni mu demee nii, am nañ yaakaar ne lu rafet la. Kon vraiment am naa ci satisfaction. Tendance bi ni mu demee nii, su nekkee concrétisé wu na, am naa ci satisfaction bu mag, parce que day wane ne nit ñi ñi ngi commencé yeewu, achat de conscience yi. Léegi majorité bi gëmatuñu loolu, parce que xam nañ ne waa benn wax dëgg Yàlla li ñu def ci moyen bëri na, bëri boo xamante ni wax dëgg su nekkee am na ballottage ni tendance bi di jox Yewwi Askan Wi kii bi, ça montre que nit ñi ñi ngi commencé yeewu, ñi ngi commencé xool programme, ñi ngi commencé xool conviction. Donc wax dëgg Yàlla, bon, ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom ci affaire yi. Ñu ngi remercier ñëpp aussi, di féliciter waa Yewwi Askan Wi, Adama Sarr suñu frère, di ko ñaanal yan bi Yàlla na oyof, mu am ndam ci li muy song ni.
Jërëjëf, merci beaucoup.